الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen bu baax. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Madiba Sylla ci màggalu Daaru Xuddoos gi ngir amal fi sunu liggéey. Ñu ngi toog nag ak kenn koo xam ne ci njaboot gi la, di wuyoo ci turu Serigne Gànnaar Sylla. Moom la ñuy bàyyi mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, dikk ak ñun ci programme bi nga xam ne moom la waa kër Serigne Madiba Sylla di dundale màggalu Serigne Touba gi nga xam ne moom la ko Cheikh Moustapha daan defal ci 19 fan ci weeru Muharram. Kon Serigne bi, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen di sant bu baax, leen gërëm bu baax ci ñëw gii ngeen ñëw ci kër sëñ Madiba Sylla ngir ñëw bëgg a xam ne xew ci kër gi ci programme bi. Bi ñu xëyee, jàng nañ fi ay kaamil yu bëree bëri, jàng fi xasida Sëriñ Tuubaa yi, ay lépp luy ñaan daal, lépp loo xam ne dana jëriñ ab jullit muy ay ñaan, def nañ ko fi. Fas nañ yéene kon ne noonu programme bi nag ba guddi ñu fanaane ko ba bët set wecc. Sëriñ Madiba nag dafa am lu ko Sëriñ Tuubaa jagleloon, muy gaajo gi. Fas nañ yéene bu guddee ñi jàng xasida dinañ jàng, waaye ñi gaajo dinañ gaajo. Gaajo googu it, wax dëgg Yàlla, ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko jëlee woon, ba ci Cheikh Moustapha, ba ci Sëriñ Cheikh, ba ci Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke kooko fonkoon na gaajo gi lool, ba da ko daa ñaan lu bare bare bari. Yóbbul nañ ko ko tay ba tay may ko ci am ngont. Daana yónni it Mor Faasa Mbay, buñ mësaa dem maanaam xel kom, daana yónni Mor Faasa ne ko demal ko sëñ Madiba, ñu dajale mbooloo ma. Loolee ñu daa def, ñu defal ma ko, nga maanaam filmel ma ko lépp, yët ma ko. Loolu ak bëgg mënta wees loolu. Kon fii daal kër sëñ Madiba daal ñu ngi koy dundal. Bis bi it yaakaar naa sëñ Madiba du ci gan, ndax boo xoolee fii këram gi nekk ci digg Daaru Xudoos, xanaa sëriñ Mourou Moussa moo ko joxoon. Keroog bi Cheikh Moustapha di tàmbali màggal gi 1936 it, yaakaar naa sëñ Madiba mi ngi ci ginnaawam di ko ci jàppale. Ba ci sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne màggal gi daj na ci lu ne. Boobee ci jamono sëñ Madiba it, wax dëgg Yàlla, sëñ Madiba daj na ci lu ne. Kon ñun njabootu sëñ Madiba daal ñi ngi ànd rek ci ginnaaw sëñ Ahmadou Mokhtar ak kilifa yi Daaru Xudoos yëpp, fas yéene dundal bés bi ci ni ko borom bëggee. Ñi ñaan Yàlla ñun ñu daje ci ak ngërëma Sëriñ Tuubaa ak ngërëma Cheikh Moustapha. Yéen waa Wilaya TV ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Fàttali ñu rek solo si bis bi, li taxoon Cheikh Moustapha wooteel ko Serigne Touba.
Waaw, solo bis bi day, li taxoon Cheikh Moustapha wooteeloon ko Serigne Touba de, Serigne Touba moo ko digaloon, ndax moo ne ko woon bis bi ma gën a ci sama bis yi day mooy bis bi may dajeeg sama borom. Saay bu dee seetee nag ma ci dajale sama njaboot, ñaanal ma ci, waxtaanaat ak njaboot gi, ñu beesaat delluwaat kenn ku ci nekk. Cheikh Moustapha noonu la ko daa defee. Suñ masaa màggal màggal gi ba suba ga, day ànd ak mbooloo ñëpp, ànd ak sëñ Massamba waajuram bu baax wa, ñu woo mbooloo ñëpp, seex seen ñëpp dajee, mu wax leen njëriñal bis bi ak ni ko ko sëriñ bi digalee woon. Mu jàllale fa message boo xam ne boobu liggéeyu jumaa jaa ngi taxaw ak léegi ak yoon wi lépp wër ko, mu jàllale message boobu. Comme boobu téléphone bëriwut, rajo bëriwut, loola taxoon rek Cheikh Moustapha taxawal bis bi. Wax dëgg Yàlla am na ci ndam ak doomam ju baax ja sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, ba ci sëriñ Ahmadou Mokhtar mi tey, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaw, loolu daal mooy solos bis bi. Waaw, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm yéen waa Wilaya TV, di leen sant bu baax yéen ñaari soxna yi ak ku baax kii nga xam ne mooy filmé, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla it Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi, ngeen daje ci ak ngërëma Sëñ Tuubaa ak ngërëma Cheikh Moustapha, ndax moom rek lañ ci wut. Yéen nag Yàlla na leen ko ci Yàlla defal, tey màggal gi ñu teewaat ko ay déwéni déwén te kenn bañ a manqué ci barke Cheikh Moustapha.
Comme ni ñu ko ànd ak yéen ci fii ci kër Serigne Madiba Sylla, noonu la ñuy demaatee ci yeneen buntu kër ci seex yi Serigne Modou Moustapha yi. Ngeen topp ñu taaxeerlu tuuti ci kanam, ñu dikkaat ak yéen ci beneen kilifa. Jërë ngeen jëf.
سعادة الدارين حقا يا سمي هب لي فيها سد الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير الخصم في المقاسم ولذوي الدين بجاه الخاسم.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu seen auditeur Ak seeni auditrice, di nuyu Serigne Mbacke Dieng, di nuyu mboolem soppe Mouride Info, di leen siyaare, di leen dalal itam ci kër sëñ Ridial Seck fii ci Touba Darou Khoudoss, di rafetlu itam waxtu bu nekk bu ñu nekkee ci sëriñ bi seen taxawaay ci kër gi. Ñu ngi leen nuyu ci turu sëñ bi, ci turu kër gi yëpp. Man nag maa ngi tudd Cheikh Amdi Ridial, di rakk ci sëñ bi, yore lépp lu jëm ci wàllu communication ak organisation ci kër gi. Waaw kay, waaw.
Ñu bàyyi la nga dikkalaat ñu rek ci solos màggal.
Waaw, màggal gi day solo si moom, dayo bi foo ko takk weesu na ko, ndax màggal gi mooy màggal gu mag gi, ndax Sëriñ Touba moo ko digaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bis boo demee ba sama ruu tàqale ko sama jëmm nag ma yóbbu Touba ca bu xaddam. Boo demee ba bis bi del si itam nag ma dajaleel ruuyu murid yëpp ci Touba. Cheikh Modou Moustapha ca njàmbaar ga, ca xel mu rafet ma ak fidwa jamono yooyu, ñun ñëpp xamoon nañ Serigne Touba résidence surveillance la nekk, waaye moom népp nu mën a def ba jëfe ndigalu Serigne Touba ci loolu def na ko. Bi loolu amee nag mu andi ko Touba nag ko Serigne Touba waxee woon itam, ci la wootee bis bii ni am na jubóog sun borom, am na ci ndigalu Serigne Touba ni ruuy murid yëpp, képp ku ko yaakaar na soog ruu fanaan si Touba. Ba loolu amee nag mu woote bis bi, loolu mooy sababu bis bi. Xamal na itam ni juboo na ak boroomam ba képp ku fi fanaan mel nga ne liir buy door a juddu ci ñàkk bàkkaar, effacé nañ sa mboolem tom bi bàkkaar boo mën a am. Ci yaakaar naa murid bu ne loolu ngay wuti màkk, booy jaamu Yàlla loolu la, booy def istixfaar loolu la. Loolu nag sëriñ bi dafa ñun ñëw ci bis bii, muy bis boo xamante ci la Sëriñ Touba, lépp lu Sëriñ Touba amoon rek, lépp lu Sëriñ Touba amoon rek, bis bii moo ko gënaloon, ndax bind na ni bis bi may dajeek suñu borom na nekk bis bi gën ci ñun. Waaw, kon loolu moo doonoon sababu bis bi. Loolu nag mu amee ay gisiini wuute amoon ci woote màggal gi nii, ba taxoon na ñu bari bàyyi woon ko Daaru Xuddoos. Xam nga lu ñëpp bokk, mbirum sëriñ bi nga féetale la ko, ñu féetale ñu ko ci lépp, ñëpp la lu nekk ne ngi ci. Loolu moo sabab ñu koy taxawee Daaru. Dem nañ ba tuddee ko màggalu sëriñ Cheikh ndax ya xew-xew yooyu ci amoon. Waaye yooyu yëpp jërul du kii. Li ëpp solo rek mooy nañ xool maanaa bis bi. Maanaam bis bi mooy képp ku fi fanaan te di ko dundal ni ko sëriñ bi bëgge, mel nga ni xale buy door a judd ci ñàkki bakkaar. Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na ni bi muy woote ci bis bi dogalul kenn ngant. Képp ku yaakaar Sëriñ Touba ak koo mën a doon rek, dogalu la ngant ci bis bi. Jar bis boo xamante jar na sol dàll we xar ba mu kii di dox ba mu xar. Jar na it boo amee ñaar lu ñuy wax ay dàll wala mbubu muy ñaar rek nga jaay menn ma ngir wut paas ñëw, ndax li nga bëgg ci zaahir ak ci baatin lépp bis bi daxañ na ko. Loolu mooy solo bis bi ci ñun. Moo tax gis ngeen mbooloo mi, ñun bu ñu woote rek dañ naan ruu yi yaakaar rijaal yi yëpp lañu yaakaar ci kër gi, lañu yaakaar ci bis bi. Noonu ko sëñ Mourou Moustapha woote. Bu kenn ku ne wootee ña la Sëriñ Touba bu nga wootee noonu rek, yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Moustapha la mu bëggoon, la ko Sëriñ Touba santoon ci bis bi, dana ko am. Waaw kay, waaw.
Taxawaayu kër Baye Ridial ci kër ci màggal.
Taxawaay bi dafa yàgg, ndax li tax man ne dafa yàgg, ndax bis boobu bi mu amee ñi ñi xel yaar nii ñu def nii, ndekki yi ñu doon togg dem di siyaari sëriñ bi, Maam Rijaal noonu la daan def, ànd ak mbooloo meeg ndënd yi di bu bis bi amee ci yor-yor bi mu togg ay ndekkeem, ànd ak mbooloo mi dem yeesalum jébbal ci Cheikh Mamadou Moustapha, yeesal njébbalum ñu mu am ci Sëriñ Touba. Ba fi Cheikh Mamadou Moustapha jógee, diiru 5 at yi mu nekk Gaynde Fatma, noonu la doon def. Bi mu fi jógee, njaboot yi mu bàyyi woon yëpp ci loolu lañ nekkoon. Loolu mooy leer jéego cosaan yi nga xamante ne ni tey moom lañ doxi woon nii ba ànd ko njaboot gi bay dooru ñëw nii. Loolu rek mooy sabab bis.
Xam kër Baye Ridial, xam leen ak gaajo gi ak couleuru déguisement bi nga xam ne dafa xaw a raar, lan nga ñuy ci?
Waaw, gaajo gi nag ak couleur déguisement bi nga wax, xam nga déguisement bi àdduna ñaar rek la, muy guddi ak bëccëg. Waaw, ndax bañ nañ ko ba yéen jàngkat tubaab yi, yéen bu ngeen wax jant bi soleil ngeen wax soleil, boo doon xool couleur ban la gën a jël dafa sonn. Guddi mooy doomu bëccëg, ñuul mooy doomu guddi. Kon mooy loolu boo koy xool tenue bi rek, guddi ak bëccëg la lay jox. Waaw, mu ne la léegi nuñ koy woowee, ñu ne sonn war, ñu ne au lieu sonn war mais sonnoon war ci guddi ak ci bëccëg gi, léegi liggéeyal sëriñ bi rek. Loolu mooy philosophe képp ku ba tax na du tenue de l'aération. Tenue bi rafet na lool pour sol nii, Mais tenue de travail lañ koy def ñun. Loolu mooy philosophe tenue bi. Sonn nu war guddi ak bëccëg, liggéeyal Sëriñ Touba rek. Bu dee nag mbiru gaajo gi, ni nga ko waxee, gaajo gi lu fi yàgg la, nekk Sëriñ Touba la woon. Maanaam ñi koy contesté dañuy gone rek, ndax loo xamante ni dugg na nopp Sëriñ Touba, na ko sëñ Abdoulaye waxee bi mu ayam tëgg fii ci kër sëñ Daam Ata gii, fi la cadre Rijal nekkoon. Ca digg, yaakaar naa digganteem ak Sëriñ Touba matut 100 mètre. Ca fi la cadre Rijal nekkoon, fi la maam Rijal nekkoon. Ni ñu nekk ni nga yéen ñu gisee xel kom noonu lañ fa daan nekk. Ndënd yi ak ñi yore kii yi ñu daan toje xeer yi, nu ñu koy waxeeti, kii yi ñu daan toje xeer yi, martu yi ak dëkk yi. Boobu sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi taxawal jumaa ji, ñu yor ndënd yi di soññ nit ñi, ñuy jaxase béton beeg bu ñu waree jële ndokk béton, ñu ndënd yi lañ daan soññee. Te lii ma lay wax ni, li tàmbalee sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Mourtala, doomi sëñ Touba yëpp, booba ñu ngi fi. Kon xam nga loolu yàgg na. Ndënd yi, ñu leeral leen ni du ndënd yi yu ñu tëggee ay ngénte céet. Saa boo ko gisee mu jóg, ndigal rek ko tax a jóg. Ñun dañuy céetal, dañuy ngénte, waaye amul benn sunu xew wooy ñëw fekk fa ñu fay tëgg ndënd. Waaye nag ndëndi ndigal la. Boo ñu déggee, ña ngay dem xel koom, ña ngay liggéeyal sëriñ bi, wala ñu nekk ci waaru mel ni loolu rek mooy cosaanu ndënd yi. Waaw, jërëjëf, leer na ak saa. Waaw, jërëjëf.
وكثيرا خيرات هذا البلد ورزقه.